Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu nangul. Di nuyu auditeurs yi Almisbaax yi, ñi nekk ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew, di rafetlu ni nga xam ne noonu ngeen di àndee ñun jotaay bi. Di jégalu bu baax, démb jotuñoo ñëw ak yéen ci bind bu yees. Di nuyu suñu jigéen docteur Ana Dia ak mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi ànd ak ñun jotaay bi. Di nuyu jànkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di leen masaw bu baax a baax, di ndokkeel mbokki sëriñ daara alxuraan yi nga xam ne caabi di leen a féete woon ginnaaw te yàlla dogal ñu am ak péex ci fani tabaski gi. Yàlla yàlla def mu doon taw féex te natt yooyu bañ a dellusiwaat. Di ci beral cant ak ngërëm ak i ñaan sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaïbou ci jéego yu am solo yooyu nga xam ne def na ko ci, waaye taxaw ko ci, nga xam ne léeg-léeg ma wax ko ne ko donga daara yi léeg-léeg ñu nekk baayo, ndax bu ay jafe-jafe dalee ci seen kaw nit jóg taxawu leen ci taxawaay boobu, léeg-léeg mu jafe lool, léeg-léeg fuñ ko jooytoo jafe lool. Ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax ci sama kàddu ak kàddu mboolem ñi nga xamante ne ñooy jàngalekati alxuraan yi, ñooy association yi nga xamante ne ñoo ŋànk sëriñ daara yeeg seeni kuréel, ci jéegoom yu am solo yooyu nga xamante ne def na ko, defati ko ba nekkaat ci bërki démb ci di jéem a mottalee ka rafetal. Yal na ko yàlla def te mboolem ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, suñ borom oyofalal leen bañ delluwaat ci seenu njaboot. Di ci beral ak ñaan tey sàkkul ñaan suñu xarit sëñ Omar Bamba Diop ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ fa bokk nekkal. Mu mel ne maa ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu sëy ak yi nga xam ne moo ci aju, ndax niñ ko waxee woon da ci am yoo xamante ne ay ponki sariya la yoo xam ne jaar na ci. Ñi nekk ci bunt bu yaatu boo xamante ne mooy buntu labat. Labat di bunt boo xam ne bunt bu yaatu la boo xam ne sariya jàngale na ci lu bari. Waxoon naa bi may tàmbali tam bi ne dafa am ñoo xamante ne dañ cee toll, am ñoo xam ne jàpp nañ ne weesu nañ ko, waaye nag mook dund gi ñoo ànd. Ndax benn nit toll ci dem di ko defi, ñu baal ma, wala mu weesu ko am njaboot goo xam ne dañ leen di labat, mu war caa joxe ay atte, wala mu war a am ci loo xamante ne wàllam la woo xam ne da ko ciy war.
Ginnaaw bi ma waxee yu jëm ci koo xam ne dafa nekk ci idda, moo xam idday ku ñu fase la muy jàpp idda, wala idday ku borom këram faatu, ca atte ca am ca wareesu koo labat ak warees naa junjëk nañ ko war a doxale. Am na beneen tomb bu ci topp boo xam ne mooy labat ci kawuk labat, maanaam nit ñëw di ngoro fenn, yow it nga ñëw di ngoro ci kawam. Waaw, nga ñëw di ngoro ci kawam. Dañuy wax ne su fekkente ne góor daal ñëw na ci jigéen wax ko bëgg-bëggam, sàkku ko ci moom, ñu nangul ko ko, waaye xëy na takkaguñ, dañ ko nangul kàddoom ba noppi jox ko ab dig, jox ko ab dig ne ko nañ bàyyi ba ca gàmmu ga, wala bu nawet bi jeexee ñu may la, wala bu déwénee ñu may la, léeg-léeg sax ñu àgg ba ci bu njàngam mi noppee ñu may la, wala bu defee bac ba noppi ndax daane ci année scolaire. Yal na Yàlla jàppale mboolem njaboot yi nga xamante ne ñi ngi ci biir classe yi jamono ji ci semaine bi di def li nga xam ne moo jëm ci baccalauréat yi, yal na doon seen njiglaay. Dañuy wax ne bu boobaa dëgganut keneen di ñëw ca ku jigéen ka di ko labat, daganut ca moom. Daganut ku jigéen ka itam di gisaat geneen góor di ko bëgg wala muy jéem a sàkku ca kooka mu denc ko, ndax la ca nekk ci ay àq ak ay jalgati àq ki nga xam ne moo njëkk a ñëw labat si bañ jox ko kàddoom. Waaw, loolu léeg-léeg mu am. Léeg-léeg nag am na koo xam ne moom daa labatut, moom day ñëw di wax taan wala mu ñëw di ngoro ngoro goo xam ne amutub tàmbali, amut yamukaay. Bu ëllëgee ku jigéen ka am keneen mu ne daf maa wor. Waaye ki nga xam ne daal ñëw na ci jigéen wax ay bëgg-bëggam, wax kooki way juram, daan na am. Léeg-léeg nit ñëw di ngoro si ca saasa ñu may ko, léeg-léeg nit ñëw di ngoro si ñu jàppal ko ab dig. Diggante boobu day dañoo bëgg ku góor ku ko xam, ku ko yëg, ku ne góorgóorlu ba bañ a labat ci kaw labatu kooka, ndax la ca nekk ci ak ñaawaay ak la muy jur ci ak noonoo ci diggante famille yi, sawaraw noonoo woowu nga xamante ne léeg-léeg mu tàkk, loola ca lislaam di bañ. Mbañante ga nga xam ne moo cay topp ci ay famille, loolu daa bokk ci li nga xam ne moom la ci lislaam di bañ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jullit jullitay mbokkam. Moo tax mu ne daganut nit di jaay ci kaw njaayum moroomam. Maanaam ni nga xamante ne tey léeg-léeg oto bi taxaw, ñëpp daw songandoo ko, ngay waxaale keneen, keneen itam ñëw di ca dugg, wala nga ñëw ci taabal di jënd di waxaale keneen, keneen di la wonum njaayam, bëgg koo féréwle, wala ne maa gën a baaxle wala maa gën a yombule, wala nit doon waxaale dara ba di ko bëgg a jënd, yow boo ñëwee na nga teey bàyyi ba mu waxaale ba noppi. Bu jëndee baax na, bu jëndut nga door a waxaale. Waaye diwa ngi bëgg a jënd oto bi, gis nga ne yow itam da nga ko bëgg, waaye moom waxaale na ba faye ko defe, yow nga ñëw ci saasi daal di fay lu ëpp lam doon fay. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na loolu baaxut, nañ ko moytu. Nee na it bu kenn labat ci kaw labatuk sa mbokk, bu kenn labat ci kaw labatuk sa moroom, koo xam ne daa ñëw am ku muy bëgg, ndeysaan am ca yaakaar lool, léeg-léeg mu bàyyi fa kàddoom, léeg-léeg sax jot naa tëral ay projet, léeg-léeg jot na caa def alal. Waaw, jot na caa def alal, ndax am na ñoo xamante ne dañuy daal di tàmbalee def alal. Bu dee njàng ma la ñuy wax ñi xaar mu àgg, la leen war ci njàng ma ñoo koy jéem a def. Léeg-léeg xew-xew yi am sax ñooy jéem a def loo xamante ne moo koy taxawu. Am ay projet de mariage dañ koy waxee noonu, ca diggante ba ñu xëy ne maye nañ ko, wala ñu xëy tappaas ko, wala ñu xëy indi leneen, te fekk ne dafa am keneen kuñ gis. Ah, l'islam bëggewu ko noonu. Su fekkee nag kii labat si moom li muy def leerut ci ku jigéen ki, maanaam waxu ko wax ju leer nga xam ne sëyee ko tax a jóg, yëgalu ko ay wayjuri ku jigéen ki it bañ nangul ko, bañ nangul ko, wala kii ñëwaat ku ñaareel ki ñëw di labat si ku jigéen ki yëgut ne am na ko fi nekkoon ba jot caa sori, bu boobaa nag dara nekku ci, maanaam ayut, maanaam yii bu dajee nga xamante ne waa ji moom mi ngi ñëw ci kër gi dugg ak génn ka toog, waaye Yàlla xam na ne wayjuri ndaw si yëguñu woon ne sax da koy bëgg, wala ndaw si mën naa am waa ji doon na wax ak moom ay wax, waaye wax ya moom daanaka du wax ju dëgër, wala ki ñëwaat gis ndaw si di ko labat si, wala ñu yebal ko fa yëgut ne am na ku fa nekkoon, bu boobaa loolu dara nekku ci, dara nekku ci. Waaye la gën daal mooy ka nga xamante ne ñëw na moom ñu leeral ay mbiram, bañ koo bàyyi muy jaabante di bagante di dem ak a ñëw, ndax loolu waxoon naa ne day jur ak noonoo. Bu ñëwee ci masabu imam Malik dañuy wax ne Ki nga xamante ne dafa ñëw di labat si mooy ku njëkk ki. Bu fekkee ab faasix la, faasix mooy ab kàccoor, kàccoor boo xam ne bàkkaar yu mag yi da koy def te du ko nëbbu. Bàkkaar yu mag yi da koy def ba noppi di ko fisal. Koo xam ne melut ni mu war a mel, am booy joo ñëw di labat si, wala mu ñëw di bëgg si nit nga xam ne moo fa jiitu. Nee na dagan na su fekkee koo xamante ni nit ku baax la, dafa ñëw ca gannaaw ba, bu labatee ca kaw waxi kookee ñu bañ koo may ka nga xam ne ay jikkoom daa rafetut, te may ko kii nga xam ne dañoo njortuñ ci moom ak mbaax. Waaw, moo tax ñu ne wali anna al fasiq laa urmata lahu, ñu ne ki nga xam ne ab kàccoor la moom orma amut foofu, amut orma ju ñuy doxal foofu. Moo tax hadis bi nga xam ne day araamal ki nga xam ne day labat ci kaw labatu mbokkam, araamalut jullit boo xam ne day labat kon ku gëm ku rafetal ak ngëmam ci koo xamante ne ab kàccoor la boo xamante ne nii nëbbut ak kàccooreem, maanaam nëbbut ak kàccooreem. Def bàkkaar moom nit ñi ci mucc bariwut, ndax yàlla dafa binde noonu doomu aadama muy def bàkkaar ak di def yu baax. Waaye def bàkkaar te di ko nëbbu nag, loolu moom mooy li nga xamante ne ñi mënta def bàkkaar, ñi mënta ñàkk a def ay njuumte, seeni njuumte dañ koy nëbbu, duñ ko fesal, duñ ko def te tey ko. Kooku ay matadi doomu aadama la. Waaye def ko nag tam ne fàng ci penc mi te nëbbatoo ko, nga xam ne sa mbon gi nëbbatoo ko, amatoo mbañum rus, amatoo ay yëg-yëg, lu ne ñeme nga koo def ci penc mi ñëpp di gis, ñeme nga koo nettali ci penc mi ñëpp di gis. Bu ñee ab kàccoor, kooku mooy ab kàccoor dëgg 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 dëgg. Moo tax bu nit doon labat ñëw waxtaan fa, moo xam dafa joxe alal, moo xam dañ ko faa dig, moo xam, waaye nag kenn mayagu ko, fasaguñ sëy bi. Keneen ñëw labat ci kawam, keneen ñëw labat ci kawam, ñu jël kooka may ko, maanaam ci mujje ñëw. Sëy bi moom wér na, sëy bi wér na, takk gi mu ko takk wér na, waaye nag tegoon na bàkkaar, tegoon na bàkkaar bu rëy rëy boo xam ne l'islam bëggewu ko noonu. Loolu mooy li nga xam ne jumhurul ulama, ñi ëpp ci borom xam-xam yi, ci noonu lañ ko attee. Ñu ne labat bokkut ak pas-pas. Labat moom ab dig rek la, ab dëxal la rek, ak ay diggante yoo xam ne ay nit dañ koo diggante ne am nañ ay projet ña nga ca. Léeg-léeg mu daan am, léeg-léeg gis ñoo xamante ne ay gone lañ, ndeysaan, ku góor ki tollagut ci war a takk soxna, ku jigéen ki tollagut ci sëy. Kon ñoom la gënoon mooy ñu bañ a tàmbali am bëggante nag, kenn ku nekk nekk ca lam nekk rek ba dem ba tollu ca da nga dajee ka nga war a nekkal. Waaye léeg-léeg mag ñi ne leen yéen ñaar ñi yéenay sëy. Bu ko defee ku góor ki tàmbali nag ne ci ngoroom gu dëggantaan njaay, ku jigéen ki mën na koo gën a njëkk a gis àdduna, ndax mag jigéen a ku góor mën naa tax it waa àdduna njëkk koo gis moom. Bu ko defee mu mel ne ëppale na ko boppam, mu ne damaa wor, mu ne damaa wor. Loolu danay am. Waaye ala kulli xaal, ki nga xam ne daal day labat ba joxe fa kàddoom, keneen ñëw ñu maanaam ñu wor ko, ñu wor ko njëkk ga. Wor moom xam nga dafa xaraam, baaxut. Teewut sëy ba moom wér na, waaye nag tegoona bàkkaar yu rëy rëy. Am na ci wuutee borom xam-xam yi sax ku mel ne Daawud az-Zahiri day wax ne ku ñaareel ki de bu ñëwee def noonu, la ñu war a def mooy dañoo war a tas sëy bi su fekkee joteegut ak moom, su fekkee joteegut ak moom. Maanaam jote mooy bokk néeg ba bokk lal wala séq la ñuy séq. Su fekkee joteeguñ, dañ ko war a tas te delloo ko ku njëkk ka. Masala mi boo ñëwee ci école yeeg njàngale mi, boo ñëwee ci masabu imam Malik, danañ ko séddale ñoom mu nekk ñaari masala, wala mu nekk masala moo xam ne ñaari wax da cee am, mooy li ñuy wax xawlaani. Am ñu wax ne dëppoo gi nga xam ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne dañuy tas sëy ba, dañoo wax ne mooy bala caa waajaa tàbbi, maanaam balaa waajee joteeg ndaw si. Waaye bu fekkee waaji may nañ ko soxna si, mu dem wéet ak soxna si, waaw, wéet ak soxna si bañ séq la ñuy séq ba noppi, bu boobaa sëy ba kenn dootu ko tas, ndax wone ne dafa am ku ci defoon alal, wala daa am ku ci defoon nangam, wala daa am ku ci defoon nangam. Wax naa léegi ne jumhurul ulama moom dañoo wax ne sëy ba wér na, ndax labat bokkut ak takk. Takk moom lu wér la, labat nag ak dixe rek la. Moo tax mottale kóllëre ak bañ a foose ab dig, loolu daa bokk ci jikko yu baax yi.
Waaye ñàkk a matal kóllëre ak faussé ab dig xisla la min xisaalil munafiqin, maanaam ab dog la ci dogu jikkoy ñi nga xamante ne ay naafeq lañ. Waaw, ci dogub jikkoy ñi nga xam ne ay naafeq lañ. Yal nañu Yàlla musal ci ak naafeq. Mbokk yi, diggante bi ñuy waxtaane te toll ci, ku ne xam na ne léeg-léeg mu indi ay ñol-ñol ci penc mi, léeg-léeg mu indi ay jafe-jafe ci penc mi. Ndax li koy firndeel, néew na ci suñ jamono ji jigéen ju toll ci sëy jooy gis te amul ku muy bëgganteel. Néew na góor gooy gis mu toll ci denc soxna te amul ku muy bëgganteel. Te léeg-léeg nga gis ñaar ñoo xam ne nee nañ dañuy bëggante, waaye mën naa am ku jigéen ki ku ko ne woon kii kaay ñu may la ko suba, bëggu ko comme jëkkër, bëggu ko comme jëkkër, xalaatu ko sax, waaye bëgg na ko nag ne ko muy nekkal. Ku góor ki itam mën naa am moom bu sañoon kii bu suba mu takk ko, jàpp na ne damaa am lu may wut, su ma ci jotee takk ko, te boo moomoon réew mi moom bëggu la comme jëkkër, waaye bëgg naa nekk ak yow. Loolu kenn xamul lu mu doon. Ëllëg mu gis koo xam ne nag kooku la bëgg ne jëkkër, da nga fay ñëw rek woote, ñu ne dañ ma doon maye démb. Waaw, dañ ma doon maye démb. Wala nga xool estati WhatsApp am gis ko ne dañ ko doon maye, wala yu demee noonu. Sa àdduna di tukki te moom du ko yëgal yaramam, te moom du ko yëgal yaramam. Sariya moom tëralin lii la ci indi woon, bàkkaar yu rëy rëy moo ci nekk, bàkkaar yu rëy rëy moo ci nekk. Moo tax kuy tànn da ngay tànn loo Yàlla, te boo noppee nag nga dogu, nga dogu. Fa ida azamta fa tawakkal ala Allah, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Beneen tomb bi ci topp nag mooy atteb xool ki ngay labat, atteb xool ki ngay labat. Xam nga ñun léeg-léeg ay nit ànd ne dama bëgg a xam ay jikkoom. Ay jikkoom moom kenn waxul ne da ngay ànd ak nit ba xam ko, maanaam da ngay ngoro nit di ngoro nit ba xame jikkoom. Loolu yombut de, loolu yombut de. Ndax sama gaay yi bu ñu ngoro ñaare duñ laaj weccet, dañuy maye weccet wi. Waaye bari na ñun ñoo xam ne seen kër dañuy laaj weccet. Waaw, bari na ñun ñoo xam ne seen kër moom ca farata ja moom dañuy laaj weccet ak naan ana la ma la joxoon démb, daa jeex xaat. Bari na ci, bari na ñoo xam ne nag bu ñu ngoro moom duñ laaj weccet, moom xalaatuñ ko sax. Léeg-léeg sax bala ngaa kii ñu ne mënoo ma ko woon a laaj, gardel. Waaw, bu dee 5000 lañ la waxoon ne moom lañ soxla, boo muytul 2000 ngay joxe, kooku da ngaa mën a xam jikkoom, xam nga ne melut noonu kat. Waaw, melut noonu. Boo ñëwee bu ceet gi ruusee rek mun la nag da ngaa war di sakkanal, lii mënta wéy. Bari na ñoo xamante ne bu ñu ngoro saa yu ñu xëyee danañ woote, bu bëccëgee danañ woote, bu ngoonee danañ woote, te boo leen wooyee jot leen, buñ la boo leen envoyé message ñu tontu la, te dañuy nooy nepp. Waaye am na ci ñun ñoo xamante ne buñ xasee ba takk ba ceet gi ruus, bu ñu wooteetee rek farata la. Waa bu ñu wooteetee rek ci ay mbir yu ràññeeku la ñuy wax, daal di cay noppi. Li ma bëgg a wax mooy ngoro am na solo, waaye ngoro ba xam ci ay jikko moom yombut. Xami jikko moom ci tànn daan na nit daan na ko ci amee, nit daan na ko amee ci seede ay nit, la nit ña xam ca moom, la nit ña xam ca moom. Jamono ja nit ña di wax te Yàlla tax, jamono ja nit ña di seede te Yàlla tax. Beneen bi ci des, aaya ji ma jàngoon léegi, bi nga ko gisee bëggu ko te jàpp ne war ngeen a mën a nekk, nga doggu nag ci baaxu borom bee kàttanam te dugg ci. La nga ca fekk tam soob la, nga sant ci sa borom subxanahu wa taala, ndax dëppoo na ak say bëgg-bëgg. La nga ca fekk tam soof la, nga jéem koo jubbanti sa kemtalaayal kàttan. Bu jubbanti koo fa lillahi alhamdu wa sukru, bu jubbantikun nga waslu àq nag. Fa imsaakun bi maxrufin aw tasriun bi ihsaan. Bu ngeen mën a ànd, ngeen ànd ci njekk, ndax looloo gënal Yàlla. Bu demee ba ànd ci njekk mënta nekk, ngeen tàqalikoo ndax kii rafetal, ndax itam looloo gënal Yàlla bu boobaa. Kii labat kon am na àtte bu ñëw ci ne ndax dagan na mu xool ki muy labat wala déet. Xam nga jigéen léppam awra la ba mu def xar kanamam ak ay tenqam. Ñu ne góor gi nag bu fekkente ne dafa ñëw di labat ku jigéen, dagan na ci moom mu xool illa ma laysa bi awratin minha, lu dut la nga xam ne ay awra la ca moom, maanaam xar kanamam, ay tenqam, yooyu yëpp mën na koo xool. Ñu ne nag na ci am ndigalam, am ñu ne même bu ci amul ndigalam, ci li ëpp ci borom xam-xam yi. Boo ñëwee ci mazhabu imam Malik, ñu ne laa yajuuzu zalika illa bi izniha, loolu du dagan maanaam mu di muy xool ki nga xam ne moom lay labat wala muy yu demee noonu, lu dul ne Da caa am li nga xam ne mooy ndigalam. Waaw, xam naa xooli kanam ak ay loxo moom léeg-léeg ni dégg ko sax mu def ko ay ree. Waaw, léeg-léeg ni dégg ko mu def ko ay ree, waaye sariya ci boppam moo organisé, moo organisé lool. Boroom xam-xam yi indi ci ay wuute, boroom xam-xam yi indi ci ay wuute yu baree baree bari. Boo demee ci yeneen masaahib yi, am na ñoo xamante ne wax nañ ne yajuuzu an nazar ila jamiil badan, dagan na mu xool mboolem yaram wi, loolu leneen la. Am ñu ne dagan na mu xool mawaadi el laxm, ñi indi ci ay xadis yu baree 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 bari. Waaye la cay feeñ da cay bokk lañ wax ne laa yajuuzu lahu nazar ilayha zawa an kaana dhalika bi isniha am laa. Am ñu ne daganut ki nga xam ne takkagoo ko, nekkut sa soxna, maanaam ngay xool ci moom ay awraam, nga di ko xool wala nga di ko gis, moo xam d'accord na ci, moo xam d'accordu ci, moo xam d'accord na ci, moo xam d'accordu ci. Waaw, buntu bu yaatu la, buntu bu yaatu la. Xam naa ci liñ war a bàyyi xel la, waaye ci yi nga xam ne maanaam yéeme na ba mu jéggi dayoo ci la bokk. Moo tax Abi Hurayra ni jenn waay dafa dem di labat jenn jigéen ca Lansaar, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo laaj ne ko ndax gis nga ko, ndax gis nga ko, ndax yow ki ngay bëgg nii ba ne moom nga bëgg a takk, ndax gis nga ko? Mu ne ko déedéet. Yonent bi ne ko demal nga xool ko, fadhhab fanzur ilayha fa inna fi a'yunil ansaari shay'un wala shay'a. Ne ko demal nga xool ko, ndax ci bëti waa Lansaar am na lu ciy nekk, am na lu ciy nekk. Kon loolu day tegtale ñi dëgëral ne kii takk jigéen dem xool ko, kii labat dem xool ki ngay labat ba gis ko baax na ca. Waaw, dem xool ko ba labat ko ba xam ki ngay labat ba gis ko baax na ca. Ku ne xam na ne ci suñum réew nit daan na am soxna te du ko gis, nit daan na am soxna te du ko gis. Bari na sëy yu barkeel yu ñëpp di coow, ñaar ñi yàlla boole woon ñu sëy ko, ñoom de gisante wuñ, ñoom de gisante wuñ. Imam Tirmisi ak Ibnu Maaja ci Muxira Ibnu Shu'b nee na xataba imraa fa xaala lahu ya rasulallah. Nee na Muxira Ibnu Shu'ba mi labat na jigéen, waaye ba mu ñëwee yonent bi da koo laaj ne ko ndax xool nga ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko demal nga xool ko, unzur ilayha fa innahu axra an yu'addima baynakuma. Waaw, demal nga xool ko. Kon loola day dëggal li ma doon wax léegi ci ne am nañu wax loolu. Wax nañ ne Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu labat na dem ci Seydina Aliyun di bëgg doomam joo xam ne mooy Ummu Kalsum. Ummu Kalsum moomu nekk xale lool. Seydina Aliyun ne ko ah, ki ngay bëgg de day gone, innaha saxiira walakin abash biha ilayka fa in radit fa hiya imraatuka. Waaw, mel ne ku ne ko xool ko, nanga ko gëstu nga xool ko, su fekkente ne nangu na te bëgg na, bu boobaa sa soxna la. Seydina Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu xool ko ak ya ca xew yëpp ci yoo xamante ne léeg-léeg mi ngi noonu. Waaye ala kulli xaal diggante boobu diggante la boo xamante ne nii ci wàllu gisal ki ngay bëgganteel door koo takk lu nite la, lu nite la. Waaw, lu nite la. Lislaam dàqu ko, aada dàqu ko, moral dàqu ko. Nit gis ki muy bëgg a takk ba noppi gis ko. Amma jëmmi nag maanaam jaxasoog moom, àgg ak moom fenn ba noppi door koo takk, bari na détails yu am ci sëy yi, ci suñu sëy yi léegi yii, ca ngoro ya rek a ko indi, ca ngoro ya rek a ko indi. Ndax ba nga koy am na ngoro yoo xam ne day mel ne ab sëy te ngoro amagut, te ngoro amagut, maam jaxasoo lool ba mu jéggi dayoo. Léegi kóolute dàqu ak nite dàqu, njàngaleem lislaam dàqu, njàngaleem lislaam dàqu. Xool gi nag li ci am solo te doon lu philosophie mooy jigéen mooy ki nga xam ne mooy dalal borom këram. Ki lay dalal nag war nga koo gis, waaye mooy ki nga xam ne moom la war a bokkal dundam gi yëpp. Ginnaaw takk gi du benn fan du ñaari fan, yéen ñaara war a ànd. Li des ci seenu dund lépp yéen ñaara ko war a ànd. Kooku gisante ak moom ngeen xoolante ba mu doy la wàññiwul dara. Ki nga xam ne moo war a taxaw sa kër, ki nga xam ne moo war a doon sa ndeyi doom, ki nga xamante ne yéen a war a ànd te rafetal seenu àndin, Ki nga war a xam ne dañuy wax ne boo ko takkee moo war a tax say bët dootoo xoolati kenn. Waaw, te nag loolu daa bokk ci njariñ yi jigéen joo xam ne fees na say bët. Waaw, bu dee bët am na lu ko fees, nga xam ne fees na say bët, gis nga ne amatut looy xooli ca mbedd ma. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci njàngaleem ak yaram ak moytandiku njaaloo, ki nga xam ne dafa am soxna bu xelam nekkee ci jeneen jigéen bam nar a joteeg moom, nee na demal ci kër ga. Demal ci kër ga, boo demee ci kër ga nga waxtaan ak ka fa nekk, bu ko defee mu fanqal la li nga naroon a def feneen fu dul foofu. Yal nañu Yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko, yal nañu Yàlla dëgëral suñu sëy. Maa ngi jéglu baax a baax kilifa yi ñuy topp ci waxtu wi ak ci thème bi nga xam ne moom lañ nekk. Léeg-léeg sax ñu songu am mbir leeral ko jafe ñu far jàll, waaye ci dundu gi la bokk ak ci njàngale mi. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla defal kenn lu jàmm. Ñu jaajëfal leen, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.